Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Alpha Ba. Alpha tey nag dama koy àndaale mbégte xol goo xamante ni xam naa sama xol moom li ñu feese moom, Yàlla rek moo mën a def feesaayu xol bi ni mu ko seraleeg ni mu ci def. Loolu moom jàpp naa ne Yàlla rek moo ko mën a def ci sama xol, te def na ko ci. Alpha nag, ñu bari dañ lay wax ne la bul ko bul waxati ci moom ak da nga koy may bës ak da ngay def nangam ak yooyu, waaye Alpha kenn mënta ñàkk bañ a wax ci moom, ndax li tax ñuy wax ci moom du ci moom, dañuy wax ci moom ne li muy wax lu wér la ak danoo naqare wala déet. Ñoom gis nañ sa ñaare bu nu tontoo ñu ne ah, message baa ngi jàll, fekk na wallaay message ba xaajute jàll. Ñu néew a néew a néew ñoo leen di déglu, te ñi leen di déglu dégluwuñ leen ngir jële ci yéen ak yokkute. Xanaa dañuy xam gën a xam ci ñoom ñaar la ñuy njëkk a jàng ci yéen, mooy ndekete dëgguwu leen, ndekete iñaan mi ngi ci yéen, ndekete yi tamit ñàkk a nangu dogalab Yàlla mi ngi ci yéen. Yooyu nag loolu lañ bëgg a xamal ne leen ñii di wax daal ñàkk dëggu mi ngi ci ñoom, du nit ñu dëgg, ndax kuy fenal Yàlla di jël ab addisam, addis yonante bi, di ko wax ne bi wérut, di wax nangam, di ko lenkaar, kooku jàpp naa ne ëllëg sa gétt ma nga sawara. Ay alxuraan yi ku koy indiwaat yeneen version di wax ne lii la, loolu fen la. Beneen bi ci des, kuy wax ci sa mbokk moo xamante ni sa mbokkam jullit la, yow ci sa biir yi wax sa xol sa yéene moom doo jàpp ne jullit la, waaye booy wax ci ñoom da nga juum ba tudd loo xamante ni mbirum diine la. Ndax boo xoolee fan yi, xam nga man amu woon jot wax di Yàlla di leen tontu, ndax kuy sant Yàlla, xol buy sant Yàlla mënut di jàmbat dara ci wetam. Moo tax bi ngeen di wax dama doon ree rek, jàmbatuma dara. Waaye ginnaaw ñun sant loo nanu Yàlla ci bis bi nu ko def loo woon, Sëñ Tuubaa ne nan ko ci santale Yàlla, ñu ñëw santale ko ci Yàlla, santaale ci Sëñ Tuubaa, santaale ci suñ borom, doy na sëkk wax dëgg Yàlla. Benn bi nag mooy gis naa leen moo waajooju ak yeneen kii ak jigéen joo xamante ni jigéen ju sàmmuwut la ci kàddoom, sàmmuwut ci taaram, sàmmuwut ci cëram. Jigéen nag leen ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam wax dane jigéen su weeree weeru koor topp ndigalu borom këram, sàmm ay cëram, su faatoon su amee lum natt asaka mu natt, su amee lum demee Màkka mu dem, su faatoo dañ koy ubbil bunti àjjana yépp. Ndaw si nag mu sàmmuwul, ndax góor ñoo xam ne duñ soo ko jóg armal nga ànd ak ñoom di wax la ngay wax, bu fekkoon aw yiwa ci juddoo wala lu baax, loolu jàpp naa ne mooy li gënoon. Jàpp naa ne soxna si bu fekkee kuy wër dëggu Yàlla nga nekkoo ci yoon wi, bu fekkee kuy gindee nga yow gindikoo bay gindi kenn, delluwaatal nga nëbbu sunu borom dalaa nëbbu la woo, jàngaloo diine, xamoo dëgg sunu borom gi. Waaw, lii bokk ci la yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ma bokk na ci ne sëpp na ci àjjana gis ne jigéen ñi ñoo ëpp sawara. Jàpp naa ne sa jikku melo yii moo tax yonante bi sallallahu alayhi wasallam di wax, ndax jigéen day nëbbu sàmm. Beneen bi ci des, Alpha moom dafa échec. Xam nga nit su fekkee am na xam-xam buy def mbir, gis mbir moomu di avancer, day reculer. Moom reculer dafa bokk ci nit koo xamante ni ku nangu dogalub Yàlla ak ku nangu nattuy sunu borom. Yow koo xam da ngay xeex màggal ne màggal gi da nga bañ nit ñi dem, da nga gis ne benn famille ñoo organisé loolu def ko. Famille boobu nga gis ne at mii ñu koy def ndox mi dafa bari ba kenn xaw la mën a def li nga bëgg a def. Xataayu jamono bi metti na, waaye ñun ñaar danoo dal. Sëñ Blaat dafa waxoon ne xam naa ne nawetu ren melut na mu war a mel, waaye xol bu nangu moo gën, te seen xol nangu na Sëñ Tuubaa. Beneen bi ci desaat mooy ñun taw bu ndox mu bari mi, taw bi xam nga lan la ñuy dolli, taw bi tawxiit la ñuy dolli. Dolliwut taw bi moom dolliwut ci ñun dara dara dara, duñ ko jàmbat, duñ ko cippitu, duñ ko tawxiit la ñu dolli. Moo tax ren jii Màggal gi ñu lay wax ne la màggal gi maanaam 5 million yu teg nanga màggal si na. Ñu ne màggal gi li mu génne ci koom lu mu néew néew toll na ci 100 milliards ci Sénégal. Te yow moomu koom mi doo ko weddi, ndax Alpha bu toogoon ne day jàngale diine, ñi mu bokkal pas-pas ne ñoo bokk pas-pas, ñooñu duñ ko déglu, ndax Alpha xamul dara, Alpha du jàngalekat, Alpha déggut diine sax. Yàlla da koo nattu. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ku Yàlla nammal aw yiw da lay déggloo diine, waaye Alpha déggut diine, déggut diine sax, déggu ko. Lu bon daal la mën a wax, lu ñaaw la mën a wax. Loola nit ñi topp ci ñoom, ñi nga xam ne dañoo bëgg mel ni moom, di ko déglu wala di ko ci encouragé. Koom-koom moomu ci ngay amee ay wii yoo mën a gañe ci sa site bi, waaye boo waxee ci diine kenn du la déglu. Kon nag yow war ngaa sant ci màggal gi. Beneen bi ci desaat mooy Alpha day wax ne lii benn famille ñoo ko organisé, waaye du diine. Moom ndaw si sax dégg naa mu walla mi naa benn famille du ko noonu. Waaw, benn famille dañoo ko jiite. Famille boobu nag dafa am sart yu nu teg ci woote ko. Sart yi mooy képp koo xamante ni mbégum Sëñ Tuubaa sa mbég la, na nga ñëw. Kum dut sa mbég nag, bul fi jaar, bul fi xand, bul nu jege sax. Waaye koo xam ne Sëñ Tuubaa mbégam sa mbég la, ñëwal santale ko Yàlla. Loolu lan wax. Yéen nag dañ leen cee génne. Bu fekkoon danoo woote woote mbëbbës te ne ñépp ñëw, bu boobaa ñu ne ñun kat tooñ nañ ñoo xamante ni, ndax dañ leen a woo ñoo xam bokkuñu ci, ñu woo leen. Waaye koo xam ne Sëñ Tuubaa sa mbég la, mbégam sa mbég la, ñëwal. Yéen bokku leen ci. Yéen koy wax da Yàlla yi woow roy nag. Beneen bi ci des, man li ngeen di ki ngeen di xeexal kooku laa yéem, ki ngeen di jàkkaarloo di xeex kooku laa yéem, ndax Sëñ Tuubaa ñun ñi ko bëgg jëriñun ko dara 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 dara. Yéen ñi ko bañ wàññiwu leen ko dara dara, ndax ñi ki ngeen di xeexal mooy Yàlla. Yàlla moo def Sëñ Tuubaa nii, waaye du famille bu organisé, du famille bu dajaloo, déedéet, mun du ñun. Liñ leen ñenn ñi tane mooy bëgg gi leen bëgg nag. Moo tax nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na képp koo xamante ni bëgg na ko, Yàlla na taseeg li muy sàkku, waaye koo xamante ni bañ na ko, Yàlla na Yàlla xañ ko lépp loo xamante ni da koy sàkku. Xuloo bu man lam yuhibbu ni ala wajalin wala yulaaxoona maaraamu wala baaba. Yéen nag ci ñooñu ngeen bokk. Beneen bi ci des, wax ngeen ne ab famille moo ko organisé. Pourtant yéen li ngeen war a wax, man dinaa wax sax di jëmale ci Arabie Saoudi. Li tax ma ciy wax, comme ñooy ñoom ñooñu ñooy seen sëriñ, ñun ñii di sunu sëriñ. Ngeen ne da ngeen di gis sikki sunu sëriñ si, yéen seeni sikki sëriñ gisu leen ko. Arabie Saoudi fi mu toll, xaalis bi ñu gën a développé di ko génne, ñi ngi koy def ci fo, di ko def ci football. Suyeer boo xamante ni bu mën a football la, Arabie Saoudi mi ngi koy jël di ko def ci football. Ndax loolu diine la wala du diine? Xaalis boo xam ay jullite ko daje ñëw di ci dagg ay billet, di ci dagg ay nangam logement yu ñuy jël, intérêt yu ñuy jël ci ñoom, yooyu ñu jël ko dajalewaat ko di ko faye ay footballkat, ay fokkar, ay caaxaankat. Fi ñu toll, footballkat bu dàq football fi ñu toll ci monde bi, Arabie Saoudi mi ngi koy jënd, seen sëriñ si ñu ngi koy jënd di ko foye. Loolu lu ko gën a doon alkande, lu ko gën a doon tiski, ah, lu ko gën a doon kii laa xamut. Yaa ngi wax, xam nga Alpha xamadi gi mu xamadi, wane photo Sëñ Muntaxa, wane sëñ. Loolu nag am nañ ci tuuti tawfeex na, ndax parce que comme Antoine Diome moom mi ngi yore numéro yi, numéro yi moom bari na yum ci yore. Loolu moom xam nañ ci lu leer. Ñii ñëw di ñëw Sénégal ak ñi fi ñëw moom, comme yore na numéro yi, loolu moom baax na. Yow Alpha, toogal rek. Man nag waxoon naa benn lii ngay def, su fekkee daa neex Yàlla suñu borom, yow yàlla na la Yàlla may wér, may la gudd fan. Su fekkee nag dafa naqari sunu borom, sunu borom yàlla na la alak bëccëm dara kàmm. Te loolu it du ne am nañ ci njort, du ne am nañ ci yaakaar, dañ lay bàyyee ki ngay tooñ, ndax ñun déranger woonu, déranger woonu. Lii ñuy wax nii, dañuy xamal nit ñi rek ne wax ne yéen du ngeen nit ñu dëggu. Ku dëggu dañ koy daw, ni ñuy daw a jàngoro ni leen leen war a dawe. Te ñun màggal gi dafa am ñaar yu ci am. Ñun bu nu jekkee ñëw màggal si, bu nu jekkut ñëw màggal si, bu nu jekkalikoo ñëw màggal si. Ñaata néew lan fuul Tuubaa ci bisu màggal gi? Ñaata néew ñoo ñëw ñibbisi wala bi nee suba la ñu ñëw? Ñun amuñu problème. Bi fi mbas mi ñëwee, nit ñi naa bu nu màggali, ñun dañoo ñëw màggali. Ndox mi fara dikk doon ndox moo xamante ni mu kiimaan. Pourtant ndox mi de am na Arabie Saoudite ca Màkka, ndox moo xamante ni kii natt bu méttee méttee fa dal, waaye du ngeen ko tudd, du ngeen ko nangu. Xam nga nit ku dëggu nag day wax ci sikkas boppam. Man na sax mu yenn saa mu wax sikkas, ndax ah, photo Sëñ Muntaxa bi ngay taf ak photo Soxna Baale ak photo nangam. Mu ne am nga yaay de, sa yaay de doo ko tas fii taxam di ko wan ni mu doon sëyeeg, nan la nekk woon ak sa baay ak nan la def ba jur la. Sa photo baay doo ko wane fii.
Loolu nag bu fekkee ak dëggu dafa feeñ ci yow, wala da ngeen di nit ñuy jàngale sunna, da nga naa sunu yaay ba mu nekkee ci sëy ba fayoon na nii, wala mas naa def nangam wala nangam. Boo gisaatee ku defaat la sa yaay defoon, lu mel ni la sa yaay defoon, nga ne: "Ah, sama yaay de mas naa def lii, wala sama baay de masoon naa def lii." Bu boobaa ñu xam ne ku dëggu la, ndax kuy jàngale nag, wax dëgg Yàlla, li ngay xam lépp, jàpp naa sa kër baay nga ko war a gën a xamee ak sa yaay, ndax sa biirub yaay ci nga am nangami weer soog a juddu, nekk ca ñu lay nàmpal. Ko kër googu kay dara ump la fa, kër googu dara ump la fa. Yenn saay mu wax wax joo xamante ni ci ngay yëge ne ñàkk xam-xam naa képp ku kii danañ wàq suul la ci bàmmeel, da nga danañ la kii ak koo mën a doon, loo mën a màgg màgg ab sëriñ. Loolu def nañ ko yonante yi, yonante yi sax dañ leen a wàqi suul leen. Boo dee ab sëriñ ngir bëgg cee jublu ne seen sëriñ dinañ ko def nangam, dina faatoog dina nangam ak loolu, ku ko bañ. Yonante yi ñoo gën a tedd sëriñ si fuuf fuuf fuuf. Ñooñu koy comme def nañ leen fa. Sëriñ Tuubaa moom fu yonante bi jaar bëgg na faa jaar moom. Bu fekkee wàq suul ak lëmës ci ay perkaal ak yooyu moom def nañ ko yonante yi, te yonante yi ñoo gën fuuf sëriñ yi, ñoo gën sëriñ si fuuf fuuf. Ñi ngi taxaw fii nag, li benn kii la woon rek, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.